Serigne Cheikh nee na léegi mat na. Nee di feddali cant ci ñi nga xam ni ñu ngi jëf ci wàllu gàmmu gi. Lépp ngir sagal xadra bi ak kër gi. Nee ñu nuyu suñu kilifa yu tedd yi ñu bokkal jataay bi, muy monsieur le ministre Hadji Abdourahmane Diouf, di suñu doomu baay, bokk ci ñun, di doomu daara. Nee ñu ngi koy dalal, ni ko yaa ngi ñëw ci sa kër, yaa ngi fi fekk sa bopp. Jamono bu nekk nii da ko daan def ak nun. Dina jàpp benn guddi ci burdu bi, ñëw bokk ko ak ñun. Moom la defaat tey. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax. Mais ministre, mbir mi gàll ci kawam, mission bi gàlloo ci kawam bi ñu ko dénk, Yàlla na ko Yàlla kartanal ba mu yàggeel yeggale ko ak sagom. Ne comme Yàlla dafa dogal nag suba ñu war a am gan gu mag, ñu bëgg teele yeewi nit ñi, ñu dem dallu. Bu ñu xëyee rek, ni ko kilifa gi bëgge, xalifa bi digle ko, nun ñépp ñu ànd teerul ko ganam. Fa tabaarakallahu, noo ngi leen di ziyaar, ñoo ngi leen di ndokkeel, di leen massaw, di ñaan ci mbaaxu Yàlla lii nu tàmbali ci bismillahi rahmani rahim, Yàlla nanu Yàlla may ñu yeggale ko ak alhamdulillahi rabbil alamin. Ne li gën a wóor, xalifa bi mu ngi sant ñëpp, kenn ku ne loo yëg ni rek ca la nga yëngu, yaa ngi ciy feeñal sa cofeel ngir lu yéwénal gàmmu gi. Yal na Yàlla wóotunu ci yéen, ci ñoom, fayal nu leen. Tabaarakallahu, ñu tàllal sëriñ bi ñaan. Fatiha, salatul fatih.